Barakallahu, koo xam ni ci biir géntam dafa gént mu moom ay garab yu bari, maanaam ay garab yu bare dajaloo nga moom leen. Su fekkoon da ngay politique, bu la Yàlla defalee sutura di nga nekk njiit, njiitum réew. Bu fekkee doomu daara nga, ku jàng nga, Yàlla dina defal nga nekk kilifa gu ñuy ziyaara. Bu fekkoon da nga méngoo xam-xam tamit, nekk ci dëkk, Yàlla dina la def seen imaam, incha Allah. Su fekkee da ngaa gént tamit benn wala ñaari garab nga moom leen kese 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 yam ca, Yàlla mën na la suturaal, yow di nga am ay doom yoo xam ne dinañ am njariñ ci àdduna, incha Allah. Soo géntee tamit mu mel ni dafay génnee ci sa biiru soxna garab, mooy Yàlla dina la may doom joo xam ne buur lay nekk, wala mu nekk borom xam-xam, wala mu nekk koo xam ne dina méngoo fatwaawu réewam, maanaam di leen jàngal ci wàllu xam-xam. Su fekkee dangaa gént tamit, tabaarakallaa, yow nga soppeeku garab di dox, mooy sa mujj dina rafet te Yàlla dina la defal sutura bu mag. Alhamdulillah, ba tey ñu ngi leen doon wax ci biir wax. Bu fekkee dangaa gént ndox, ba tey ndox, soo géntee ndox muy daw ci sa kanam, maanaam comme dex nekk ci sa kanam, mu mel ni danga kaa moom taxaw di ko visiter, bu boobaa xéewal lay doon gu yaatu ci yow, wërsëg lay doon wu bari, incha Allah. Waxoon nañ leen ni soo géntee, tabaarakallaahu, ngay lekk garab goo xam ne dafa am ay dég, loolu moom Yàlla nuñ ci Yàlla musal, boo amul sens rek am mbugal lay doon ci yow mbaa feebar boo xam ne dana metti. Mais soo géntee ngay lekk garab gu baax, gu tedd, gu neex, goo xam, bu la Yàlla suturaalee, Yàlla mën na la ko defal mu nekk xéewalu àdduna, mën na nekk tamit, tabaarakallaahu, fajuk feebar boo xam ne mi ngi nekkoon ci sa yaram, incha Allah. Soo géntee nga ànd ak ay nit, aw nit ngeen toog ci taatu garab, bu boobaa Yàlla, tabaarakallaahu. Kon ñu ngi xaar yeneen gént yoo xam ne dana jóge ci yéen, ngeen envoyé ñu ko ay message, ñu tontu ci sunu kéemtalaayal kàttan. Yi nga xam ne tamit Yàlla dogal ci sunu nattu ñu yeex ko gis, ngeen jéggal ñu ko. Gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit, kama kaana, comme ni nga ko géntee rek noonu la demee. Moo gént gis nitu Yàlla, am na ci nitu Yàlla yi ñoo xam ne soo leen géntee rek ñoom nga gént, ndax yonent bi moom laa shakka foo ko géntee moom nga gént. Soit da ngay mën a firi li nga gént ci moom wala déet. Soo ko mënee firi, tabaarakallaahu, di nga ko xam. Soo ko mënul firi nag, loolu mooy fitna bi, ndax boo géntee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rey la, bu boobaa def nga ci sariya lu araam loo xam ne dañ la war a rendi. Soo géntee yonent bi jox la kaas nga naan xéewal, tabaarakallaahu, mooy def nga, tabaarakallaahu, ci lislaam lu yonent bi gërëm, lu mu la sante. Boo géntee nga ànd ak moom di dox, dafa mel ni li muy tekki mooy sa yoon bi nga nekk di jaar. Tabaarakallaahu, boo géntee gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jox la dara, mbaa nga gént ko ngeen séq jëflante, maanaam yonent bi bu dee danga ko gént mu jox la teraanga nga jëfandikoo ko, loolu wërsëg bu yaatu la lay dikkal ak njub goo xam ne di nga ko am. Soo géntee tamit yow ak yonent bi ngeen wuute yoon bu ngeen dox jëm, maanaam yonent bi dox jëm penku nga dox jëm sow, wala mu dox jëm fenn nga dox jëm feneen, loolu dafay fekk tekki ni tegoo sa tànk ci sunna, nga bàyyi ko xel. Soo de géntee mu jàpp ci sa loxo di dox ànd ak yow, mooy bu fekkee am na loo doon ragal ci sa dund, loolu dul dal sa kaw, nga sóoraale ko. Su fekkee da ngaa gént xulafaawul arbaa comme sahaaba yi, Abubakar, Omar wala Osman wala Ali, bu dee da ngaa gént gi ànd ak ku mel ni Omar ngeen lëngoo, bu boobaa boo amul sens ci fitna ngay dee, maanaam mën nañ la rey, waaye di nga am mujj gu rafet. Su dee da ngaa gént ku mel ni Abubakar ni Siddiq, mooy yow di nga nekk kilifa, di nga nekk xalifa ci kilifa gu baax, di nga donnu. Tabaarakallaahu, boo géntee Ali Ibnu Abi Talib karamallahu wajahahu mu jox la dara lu bokkul ak jaasi, bu la joxee dara lu bokkul ak jaasi, mooy Yàlla dina la def boroom xam-xam, mbaa yow di nga jur boroom xam-xam, incha Allah. Su fekkee ku doon wut dara nga mu tëla, nga gént ku mel ni Usmaan ibnul Affan mu jox la ko, bu boobaa dafay tekki ni yow di nga am loolu nga doon wut, incha rabbi. Bu dee Usmaan nga gént tamit mu jël lu mel ni kees jox la ko, dinay faral di am, loolu wërsëg wu yaatu la wuy dikkal borom. Su fekkee Ali yi nga gént mu jël lu ñu dàmb, maanaam pas-pas wala dara lu ñu nëbb te wanu la ko, mu jox la ko, Yàlla dina la may xam-xamu lasraar, xam-xamu secret bu bari boo xam ne doo xam limite ba fu muy toll. Kon nag mbokk yi, 77 494 59 04, ku ñuy soxla moom nga ñuy woowee, surtout programme yi nga xam ne moom la ñu dëgmal mu nekk examen yi.
Candidat yi benn bu ci nekk ku ci war a ñëw na teel a ñëw ci. Tabaarakallaahu. Kon saxaaba yi, soo géntee bokk ci biir saxaaba yi ànd ak ñoom di dem, mooy tekki ni yow yaa ngi ci ak njub. Soo géntee tamit ngay dox di dem, saxaaba yi topp ci sa ginnaaw wala ñu wër la, bu boobaa dafay firi ni yaa ngi ci ak sécurité, maanaam li ngay ragal du dal ci sa kaw. Soo géntee tamit di jàng Alxuraan, salon ko aaya bi ngay jàng moom lay firee gént gi. Bu dee aaya bu Yàlla diglee lu ñu war a def, mooy Yàllaa ngi lay soññ pour nga def ak mbaax. Bu fekkee aaya bu ñuy teree lu ñu war a bàyyi, mooy ñi ngi lay informer que ni yow li nga nekk jubul, na nga góorgóorlu nga bàyyi ko. Su fekkee aaya boo xam ne da nga koy jàng, Yàlla di ci dolli yonent bi doole, wala mu ko ciy dolli fit, wala mu ko ciy dolli xéewal, mbaa mu garanteel ko ci sécurité, loola même chose, loolu la lay garanteel moom Yàlla subhanahu wa taala. Kon nag 77 494 59 04, Jaxaay, ku nu fa soxla foofu nga ñuy fekk incha Allah. Ñu ñaanal leen Yàlla, Yàlla na Yàlla dolli. Tabaarakallaahu, koo xam ne dangaa gént jigéen, jigéen nga gént ngeen ànd lëngoo di dem, bu boobaa mooy su fekkee amoo fa dara lu la naqari, sa àdduna dina neex. Soo géntee tamit jigéen ni la fase ma, di nga ma may sama baat ci nii wala ci naa, su dee may nga ko sa baat, may nga ko baatam, àdduna dina naqari ci yow, maanaam doo jot ci àdduna ni nga ko bëggee. Su fekkee nag dangaa gént jigéen ñëw ni dee boo ko takkee boo ko takkul yow lay sëyal, mooy yow boo baaxee boo bonee da ngay am alal ci àdduna, maanaam di nga jekku àdduna, di nga am wërsëg. Jigéen lu bare ci gént dafay tekki àdduna, incha Allahu, ñu di ko bàyyi xel. Ku gént gis jigéen nga xam ne danga koo takk mu nekk sa jabar, ngeen sëy, bu fekkee kuy jëfandikoo su kurus la, bu boobaa Yàlla dina la defal ak ubbeeku ci wàllu la nga doon jëfandikoo. Su dee du kuy jëfandikoo kurus nag, koo xam ne day liggéey ci dara, dafay tekki ni Yàlla dina ko jottali la nga xam ni moom la doon yóbbu. Tabaarakallaahu. Ba tey mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale woon ni su fekkee dangaa gis ci sa gént lu la neex, lu la neex, na nga sant Yàlla ci may bi mu la may nga gént loolu muy xéwal. Su dekkee dangaa gént gént gu la naqari, gént goo xam ne neexu la, yonent bi nee na na nga wëlbatiku sa côté càmmoñ, nga mel ni ku fa tëfli, tëfli bu yam, bu dee nekkuloo ci foo xam ne tëfli rafetu fa. Tabaarakallah, nga mel ni ku tëfli tëfli bu yam, muslu ci seytaane, Yàlla musal la ci loolu incha Allah. Soo géntee nga dugg ci duus, tabaarakallaahu, boo amul sens di nga dugg ci barab bu xaraam, te mooy lu mel ni baar wala dancing wala xeet yooyu ci ngay dugg incha Allah. Soo géntee tamit nga dugg ci, nga nekk ci biir duus daanu fa, mooy rab dina la jàpp, dina la sonal incha Allah, ngeen bàyyi ko xel. Soo géntee tamit nga am janaba sanguwoo, bu boobaa dafay firi ni ba tey rab dina la jàpp, dina la sonal incha Allah. Soo géntee aw nit jàpp la dugal la ci duus, loolu dafay tekki ni dañu laa liggéey ab liggéey incha Allah bi. Soo géntee tamit ñu takk say tànk, takk say loxo, jël lu diis teg ko ci sa kaw, bu boobaa dafay tekki ni dañu laa liggéey te liggéey ba jàpp na. Soo géntee ñu di la dàq ci biir gént te mënuñu laa jot, bu boobaa na nga yëg ni am na ñu lay fexeel, waaye Yàlla dina la musal ci seen fexe ya. Kon daal gént moom di ko bàyyi xel ak di ko saraxel lu am solo la. Soo géntee taw buy taw te bari lool di taw ci sa kaw, nga ci yëg sa bopp di ci kontaan, bu boobaa Yàlla dina la wàcceel xéewal gu bare pour yow ak sa waa dëkk. Su fekkee da ngaa gént safara di taw ci seen dëkk tamit, loolu balaa la ak musiba ak mbugal moo xam ne dina dal ci seen kaw xeet ak seen dëkk. Su ko defee yooyu ñu bàyyi ko xel. Sunu numéro ba tey ci ñi koy laaj, 77 494 59 04, BFEM yi ak ba. Soo géntee tabaarakallaahu ay nit ñu toog benn barab di waxtaan te boole wuñ la ca, ñu beddi la, mooy na nga def sa xel ci ni am na ñu lay jëw ba pare jëw ba ci ay lalal la ay pexe lañu nekk. Soo géntee nga jub aw nit ñu di la reetaan te xamuloo lan moo tax ñu lay reetaan, tabaarakallaahu, loolu dafay tekki ni am na aw nit wu la lalal pexe woo xam ne dañoo bëgg yàqal la, ngeen sóoraale ko. Su fekkee da ngaa gént nag nga jub aw nit ñu lay reetaan te fekk ñoom xam nga li ñuy reetaan, xam nga ko, maanaam li nga sol yow yaa sol solu comédie wala xeet yooyu ñuy reetaan, bu boobaa mooy di nga am naqar bu la dikkal, waaye dina jeex te du yàgg incha Allah. Su ko defee comme niñ ko waxee woon, ñi nga xam ne ñoo nuy soxla guddi yi ñu toll, ñu ngi Jaxaay Incha Allahu, Jaxaay 2 ci côté mbaar bi, ku fa yegg si woote 77 494 59 04, incha Allahu di nga ñu.